Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aaqibatu lilmuttaqin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa radiya allahu an shaykhina wa qudwatina wa wasilatina Ahmad bni Muhammad bni Habibillah al-abd al-xadim, wa an ahlihi wa atbaa'ihi wa ahbaabihi amiin. Asxaab as-samaaha al-mashaayix wal ulamaa wa mumathili al-buyuut ad-diiniyya wal jam'iyyaat al-islaamiyya, asxaab as-siyaada, a'daa al-hukuumati bi ri'aasati wasiiri daaxiliya wal wafd al-muraafiq lahu, asxaab as-sacaada, a'daa as-silk ad-diplomaasi al-mu'tamad fi Sénégal, asxaab al-iraada, qaadat at-tariiqati wa atbaa'ihaa. Ayyuha al-huduur al-kariim, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wa ba'du, fahaa ana atasharrafu min jadiidin bitawjiihi haadihi al-kalima lil-xaliifati al-aam lil-muriidiyya ash-shaykh Muhammad al-Muntaqa, hafizahu llahu taala wa ra'aahu wa zaada min nasrihi wa tamkiinihi, ilaykum fi ixtitaami facaaliyaati al-magal li haazal aam 48 wa 400 wa alf lil-hijra 1448, haazal hadath ad-diini wal ijtimaa'i al-aziim allazii amara bihi mundu akthar min qarn shaykhunaa Ahmadul Xadiim alayhi akbaru ridwaanillahi al-baaqi al-qadiim. Shukran lillahi taala ala an-ni'ami al-waafira wal aalaa'i as-saaxira allati kaanat wala tazaalu tanhaalu alayhi bisababi mihnati an-nafyi wat-ta'riib allati kaanat qad abda'at fi misli haazal yawmi ath-thaamin ashar min safar aam 13 wa 300 wa alf min al-hijrati jayshashin. Wal kalimatu shukr wa taqdiirun lakum jamii'an ala al-huduur al-musharrif wal musharakati al-fa'aala fi ihyaa'i haadihi zikra al-maymuuna allati tajassada bihi wa ta'akkada min jadiid qawlu llahi ta'aala: wal aaqibatu lil-muttaqiin. Fattaqwa allati kaanat libaasa shaykh fi zaahirihi wa baatinihi wa fi hallihi wa tarxaalihi hiya allati makkanathu min al-baqaa'i abdan lillahi wa xadiiman li rasuulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ala raghmi min al-mu'aanaat allati yaxjalu li zikri ba'diha taarix wa yandaa li fazaa'atiha jabiinu al-insaaniya. Fa kaana radiyallahu anhu bitaqwaahu jabalan raasixan min as-sabri wa ridaa biqadri llahi hattaa ixtaarahu llahu wa qaddamahu mujaddidan li diinihi al-haniif, fa xadama haazad diina xadamaatin jaliila mumathilatan fi mu'allafaatihi wa fi ribaataatihi wa fi atbaa'ihi allaziina rabbaahum wa safaahum hattaa saaruu nujuuman fi salaahi wal islaah. Farahimahum llahu taala wa radiya anhum ridan yashmalu al-aala wal ashaab. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk jullit yi, bokki taalibey murid yi, maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigal ak ci turu ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Serigne Touba tey ci kaw suuf. Ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, muy kilifa képp ko yaakaar Serigne Touba ak foo ma nekk ci àdduna.
Li jiitu ci kàddu yi mooy sant ak ngërëm mboolem jullit yi ñëw ci màggal gi, tàmbalee ko nag ci kilifay diine yi di këri diine yi, tàmbalee ko ci seen kilifa yi nga xam ne ñoo leen fi ba ñëw teewal leen fi, ak mboolem mbokk jullit yi bawoo ci biir réew mi ak bitim réew. Di gërëm itam ñu mu bokk réew mi yëpp, di nuyu délégation bi bàyyi ko ci njiital réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye. Di teg nuyoo bi nag ci loxol ministre de l'Intérieur Mouhamadul Mokhtar Cissé. Sëriñ bi nee na mi ngi lay yóbbante ak cant ak ngërëm jëme ko ci président, ci mboolem ak mboolem ay jëwriñam yi mu joxoon ndigal ngir lu yéwénal màggal gi, ba def nañ ci mboolem li nga xam ne seen kàttan àgg na fa. Kon nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom dimbale ko ba mot li yéene jëm am ci dëkk bi. Di la beral sa nuyoo bopp, yow mi nga xam ne yaa doon coordonné màggal gi, mu nekk ci sa gron, yow itam nga def ci taxawaay bu mat sëkk, boo xam ne mboolem lu aju sa wàll lañ ca war def lépp def nga ko ba mat sëkk. Kon yow itam ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Li nga wax sa biir kàddu rek, Serigne Touba Yàlla da koo gërëm ba ku ko jëfal rek tàbbi ci biir gërëm la. Kon ñu ngi lay santaat yow itam, di la gërëm, di yóbbante rek li nga waxoon léegi, mooy ginnaaw cant ngërëm li, kàddu yi soññee ngir xam dayu màggal gi, ku fi dugg xam ko. Ñi doon xayma sax ay professeur université Bambey ak lenn ci Dakar ak bu Touba ñoo ko doon def. 2025 bi ñu xoolee xayma yi, mi ngi tolloon ci li ñu jokkalante ci biir màggal gi 250 milliards. Bi ñu xoolaatee ren te nattuwaay yu wóor lañ ko def ba ci banque centrale, bi ñu xoolee ren li gën a néew mooy 630 milliards. Loolu doonu lim bu tuuti. Kon loolu ku ko waajalu fee 10 at, dëkk bi kon dootu kenn dootu fi ma duggati. Kon loolu lu mat a bàyyi xel bu baax a baax la, ndax ñoom bi ñuy xayma sax dañuy wax na ci maandu te ak wàññi fu war a nekk 200 000 ñu wàññi ko ba 100 000, wala fu war a nekk 200 000 ñu wàññi ko 300 000, ñu yomb ko ba 200 000 ngir wóorlu, waaye jàpp nañ ne sax jege na 1000 milliards. Kon loolu doon tudd tuuti. Kon ndaje yi ko ëpp ci àdduna amatul. Kon bu dul wàllu jaamu Yàlla gi ci sëñ bi santaane it, war na lool ñu jàngataat ko, xoolaat ko beneen xoolin. Di nuyu itam mboolem ambassadeur yi fi teewal seen réew, bàyyiwuñ kenn, kenn ku ci ne sa diggante Tuuba yaa ngi koy rafetal. Di nuyu itam mboolem yeneen formation politique yi fi teew, bàyyiwuñ kenn, seeni njiit ñoom ñëpp teew nañu ci sëriñ bi, andi seen seer. Tey sant bu baax nag ñi mu bokkal yoonu murit te mu nekk ci seen kanam. Mi ngi koy tàmbalee ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci këram yi, bopp kër yi, bàyyiwul kenn. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal ni mu ko waxee ci bi muy wooteel boppam rek. Xam na ne liñ ko jox sax ëpp na, waaye nag xam na ne Serigne Touba lañ ko jox, kon yal na leen Serigne Touba fay. Baax si nag ci bépp taalibe bu yaakaar Serigne Touba sukk jébbalu, ñaan Yàlla na ne Yàlla fay jasa al xayri wa xayral jasaay. Yàlla na dugg ci biir waxam ji mu wax ne: wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Woote bii ngeen wuy ci nag ak cant la goog Serigne Touba alayhi akbaru ridwanillahi albaaxil xadim doon def, sàkk woon it ci ne képp koo xam ne mbégam sa mbég la, aju ko woon rek ci ku ko yaakaar, nga jàppale ko ci santale ko Yàlla ngir xéewali saahir ak batin Yu ko Yàlla tëbb saasu ne te saw boo ci nattu na ci nattu bi tàmbali woon ci bis bii di 18 ci weeru safar. Jeex itam pay gi tàmbali ci 18 ci weeru safar. Te sant nag nanu xam ne jaamu Yàlla gu kawe la, bokk na ci maqaamaatul yaqiini tisan. Yàlla sunu Borom digle ko wax ne washkuru lii wala takfurun, waxit ne ku sant ma dolli ko, la in shakartum la azidannakum. Loolu yi taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan Yàlla mu dimbali ko ba mu man di sant Yàlla waxtu ne allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Gannaaw loolu nuy fàttali ñépp ne Sëriñ Tuubaa mi tax ñu daje fi di ko santale boroom li mu doon woo ñépp ak li mu tudde woon boppam mooy nekk Abdullahi wa Xaadimu Rasul, amoon ndigal ci taxawu diine yi lislaam, tarbiye nit ñi ba ñu doon mu'miniina muslimiina muhsiniin. Te loolu mooy al iraadatu saadiqa gi mu doon woo nit ñi, te mooy dundu lislaam ca na mu gën a mate ak na mu gën a selle. Mu teel a leeral li ko tax a jug, wax ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu hindal ilaahi wa bihi nujaddidu. Yeesal googu yi nag jëmmal na ko ci ay anam yooyu, bokk na ca taalif yi mu def te leeral ci lépp lu mat a leeral ci diine, jàngale wàcce tasawuf ba mu gën a leer, jubbanti ay njuumte ak i dégg ak i déggin yu bokk toon ak lu war a am, samp it ay daara ci ay barab yoo xam ne la mu ca gënoon a bàyyi xel mooy mu nekk bii a saaliha, defar leen ci anam goo xam ne day dëppook njàngalem diine ci ber góor ñi ak jigéen ñi, berit ñiy jàng ak ñu toll ci tarbiya, ba kenn du ci yàqal moroomam. Def ko barab boo xam ne lañu fay dégg ak lañu fay gis lépp lu baax lay doon, ba tax baaxe fa day yomb, safaanu baax jafe fa lool. Ci barab yooyu la defare mboolem góor Yàlla yu ko topp, taxliya leen ba ñu set wicc, taxliya leen ba ñu fees dal, ba tax Alxaaji Mbàkke Buso doon wax ci ñoom di wax naa musuma dégg, musuma gis ñu leen gën, wallahi ma raaytu wa ma sami'tu xayran minhum. Ñoom it la Xaadima Jaxate Kala doon melal bay wax ne du ñuy yëkkati seen kàddu ci lu dul tudd Yàlla, te waxtu julli du leen raw. Wa ma rafa'u l aswaata illa bi zikrihim wa ma axaru l awqaata naflan wala farda. Ñoom ñi it la Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari doon melal ba muy wax ruhbaanu layli masaabihu zalaami lahum fi subhi wal mushi adkaarun wa awraadu yatluuna daban kitaaballahi summa lahum ilal masaajidi tardaadun fa tardaadu. Te loolu yi lépp sëriñ bi rekk ko def ci ñoom. Huwa al xawsu wal mixraasu wal mixyaasu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naimu. Ñooñ ñi tasaaroo ci réew mi ak bitim réew ak seeni melokaan ak seen jikko yooyu yi nga xam ne sëriñ bi ci sëriñ bi lañu ko jële. Kon nanu sant Yàlla bu baax bi mu ñu boolee ak moom, ndax moom dara taxu ko woon a jóg lu dul xettali xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, liggéeyal ko ba doon jëwriñam ji sës ci moom. Kon saa su bis bu delsee war naa doon jaayante bu mag ci kenn ku ne ci nun, laaj sa bopp lu la Yàlla jaral ak lu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral ak lu la Sëriñ Tuubaa jaral. Sëriñ bi de jaraloon na ko Ñu génne ko am réewam ak i taalibeem, mu tumuranke lool. Usuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi lasi anhu lmadihu qasiru. Jaaral la ma ñu tas sama kër ak samay njëndi, tàqale sama njaboot ngir di ko tagg ak a kañ. Foofu la tolloon ak boroom. Sëriñ bi nag Yàlla da ko fi indi ngir xettali jaam yi rek ci mujj jamono. Yàlla suñ boroom xamoon na ne nattuwaay yi danañu soppi ko, day mujj la baaxoon mooy li bon, li bonoon far nit ñëpp daw jëm ca. Mooy li ñu naan inqilaabul mawazin wa tuluu shamsi min maghribiha, ni ko sëriñ bi leerale ci majmua silku jawahir. Wa fi lxadiisi laa taqumu shaa xata tasira sunnatu bidaatan wa isa turika al bidaatu yaqulu nnaasu turika sunna wa zalika li tawaarusi furuuci bidahi an usulihim. Falama taala zamanu al-amali bil bida'i zanna nnaasu annaha sunnatun mimma sannahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag la adduna bi di dund fii ñu toll nii. Ku gis lii xew ci réew mi ak bitim réew ci xeeti yàqute goo xam ne làmmiñ sax mënu caa jaar, adduna jaar nit ñi lu ne ba mel ne sax dañoo tàggoog seen sago, ne ko Alxuraan waxe: zahara al fasaadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yuziqahum ba'da allasi amilu la'allahum yarji'un. Mu ne yàqu gi feeñ ci jamono, feeñ na ci jéeri ji ak ci géej gi, ngir li nit ñi fàggu ci seen yoxo, ndax Yàlla musal leen lenn ci lu ñu doon jëf, ñu delluwaat ginnaaw, ne ko sëriñ bi jundi woon bu yàgg ci ilhaamu salaam ba mu nan: wa baadu fal yahuudu wa nasaara saaroo li iblis alxawi usaara xataa xada ka annahum sukaara wa ra'yuhum fi xatfihim qaddaara. Nit ñi mujj mel ne ñu màndi wala ñu tàqalikoo seen sago, seen xalaat yépp fa mu leen di jëmi mooy fu leen di sànk. Te ku gis li xew ci réew yu mag yi ak mbooloo yi lëkkaloo ngir yilif nit ñi ak àdduna ak yàq jikko yi te mooy valeur yi, danga xam ne sëriñ bi jiitu na jamonoom te waajaloon na ca la ciy musle ca yàqu ga. Moo tax mu wax ne: walil ana qaiduhum qad saara warifahum ilal xifaadin saara. Mu ne Iblis mi leen jàpp jàmm di wooma jëme leen ci seen alkande, te lépp lu ñuy yëkkati ba mu kawe ci seeni pexe ak seeni lëkkaloo ci màbbu rekk li mujj. Yasawna fil ardi wa fi nahaari li jaalibin li xarbil jabbaari. Mu ne foo leen fekk guddi wala bëccëg, seen pexe yépp ci luy indi merum Yàlla ca lañu koy jëme. Ku xool guerre yi di am ak bakkan yi ci tuuru ak réew yi ñuy daaneel ak embargo économique ya cay topp, nga xam ne gisoon na lépp. Sëriñ bi nag dafa ñëw rekk ngir xettali bindeef yi ci ñaawteef yooyu di feeñ ci mujju jamono. Moo tax mu wax ne: yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii'al wara yaa hadiyan rada. Mu ñëw yore mbuutum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, di xettali nit ñi, di leen tegtal seen borom, di leen woma ci siraatal mustaqim, jaare ko ci al iradatu sadiqa ak al himmatul ulya, te mooy Yàlla gën la lu dul moom, doo amee yitte ci lu dul moom. Yërmande jooju mu andi nag matal fépp ak lépp, bàyyiwul kenn, ne ko saa'ir Mauritanie bi waxoon: lakin lahu xasanatun hunna law qusimat yowmal jasa yowmal jawa bayna ahlil ardi maxtaraqu. Ko ñëpp dugg nañ ci, ñi gëm ak ñi gëmul, ñi weex, ñi jege ak ñi sori. Moo tax mu ne woon: Fallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal baxri za nafin bila darari. Kon yërmande ju Yàlla bëgg ñëpp jël seen wàll ci moom, moo tax mu feeñal ko ci biir jullit yi ak nit ñu ñuul ñi, ba noppi boole ko tubaab yi ñu koy nattu mu ci jaare di yëg. Sëriñ bi daana wax ne tubaab yooyu ñu ma boole loon ñu di ma nattu, bu ñu ci doon fas di danañ ci jëriñu. Noonu it la ko booleeg tànneefi naar yi ak borom daara yi di nit Yàlla yi ñu daa bawoo fu ne, tàmbulee ca Makka, Faas, Tanja, al Madinatu Munawwara di ko siyaare si. Am na benn murid ku ko waxoon: tasiiru ilayhi naasu sharqan wa maghriban, fa min raakibin bahran wa min raakibin barra, min ash-shaami jaa'athu al-wufuud wa makkata wa min Tanjatin jaa'u wa min Tuunus al-xadra wa min jabal al-akla jaa'u wa misluhu sijil mas sijil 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 masa sijil masa masa sijil masa sijil masa masasa mawadin yudaafu ila adra. Kon barab yooyu ma tudd yëpp ay tànneef ñoo fa daa bàyyi ko di saare ak tëbbu. Loolu lépp di wane humumu rahmatihi wa shumuliyatihi lil xalqi kaafatan, ne ko sangam ba nekkoon bil muminina raufun rahimun. Ay mayam ak i jaglem li ñu ci mën a wax mooy jaam bu Yàlla di liggéeykatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxe ci Minanul Baaxil Xadim: innama ana abdun tawallaani rabbi indahu, fa kama la sharika lahu fiya fala sabila li ahadin illa maarifati amri xayruhu tabaraka wa taala wa xayruhu sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag leeral na fu bari ci mbindam. Baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Képp ku Yàlla defal wilaya nga am ab cër fa moom, Yàlla leeral na ne sama mbir ba nga xam ne kiimtaan laa ci kiimaan yi. Baana li kulli man lahu shahaada anna nabi li qaada xarqal aada, lastu ashukku abadan fii kawni jaaral badihi ajaban lil kawni. Amuma benn sikk sàkk ci ne Yàlla def na ma ma di dëkkaalem, def na ma may kiimaan ci mbindeef yi yépp. Moo tax mu ne: inna allasi min al ilahi xustu xaaba an il kawni wa fihi fustu. Li ma Yàlla may ku dul moom ump na la. Loolu lépp nag day dugg ci li ma waxoon ne kulliyati mujisatun taaxarat wa xayru xayraatin ladayka duxirat. Sama lépp kiimtaan la ci kiimtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dencal ko waa mujj jamono ba waxtoowam jot. Noonu la sëriñ bi nekk woon di yeesalaat diine ji, di delloo xol yi ci Yàlla, doon mujaddidul xarni. Am mujaddid nag du andi sariya bu bees, waaye day lëkkalewaat xol yi ak seen borom, dekkal ruux yi ci namu Yàlla, lëkkalewaat leen ak leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ci ñoom tawxiid bu sell ak kamaalul mahabbati wal ittibaa li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Li gën a màgg ci mayam nag